50,000 at yi suñu borom misaal, doomu aadama yépp daje ci benn pàkk bu leer naññ, bu tàllalu, amul ëkk, amul tund ak xur, amul fu kenn làqu. Jinne yi wër leen fukki sàppeek ñaar, malaayika yi ñëw wër leen fukki sàppeek ñaar, ñu ñoddi jant bi ba muy waajalaal bopp yi, yuur yi xet. Bu keroogee doomu aadama jëfam ji mu jëfoon mooy li koy sowe. Nee na yasma'u linsaanu yawma idin wala yashrab. Bis boobu nit dana mar te du naan, doomu aadama dana rafle te du woddu, dana xiif te du lekk, da nga gis ku sonn te du noppalu, gis ku yaramam lakk ba xëm wala mu ñor te du am genn ker gu mu kerlu, ndax ñetti ker rek fa am keroog. Arshu Rahman, aras sun borom tabaraka wa taala, malaayika yi ñoo koy seeloo keroog. Liwaa alhamdi mooy ñaareel bi, yonent bi sallallahu taala wa sallam ak i saabaam ñoo cay kerlu. Ñetteelu ker yi, jullit bu nekk ci sa keroog sarax ngay kerlu keroog. Bis boobu suñu borom nee na yawman yaj'alul wildaana shiiban, bis la boo xam ne xale yu tuut yi sax daañu tiit ba bejjaaw. Nee na yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Bis boobu la jaboot ji di wetti doomam ji mu doon nàmpal, sànni ko fële, dootu ko faale ndax tiit ak njàqare. Wa tadau kullu zaati xamlin xamlaha, jëpp aji ëmb dana wasin fi saas ndax tiisu bis ba. Wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azab Allahi shadid. Nga janloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu mandi sàngara, di jàng di gëweelu, nga defe ne dañoo mandi te mandi wuñu, métitu taruk mbugal suñu borom rek leen jàpp. Wal iyaadu billah. Faw ñaari yoon ñooñu, yoon wu ci nekk am ñu ca jaar, ñaari dëkk ñooñu faw am ñu koy dëkke. Suñu borom nag giñ na ne la am la anna jahannama min al jinnati wan nas, giñ na ne dana feesal safara ci diggante nit ak jinne, waaye waxul ne dana feesal àjjana de.